Kii di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi, benn waxtu jot na ci la ñuy agsi ak yéen. Kon la ca gën a fës, plainte bi maître El Hadj Diouf ak i ñoñom fas yéene kon kalaame plainte ko kii di procureur Mbacké Fall. Avocat yi Hissène Habré ni dinañu ko boole ndax dafa violé li di procédure bi. Ñi ngi janoo waxtu wi ak waaye taskatu xibaar yi, dinañu ci jokkoo ak suñu ndaw ci la fa ruusee ci wàllu information. Terrorisme, lii moo di li gën a mën a indi njombe ci dem ak dikk bi ci jaww ji. Ñi ngi waxtaanee kon nu ñuy def ba jëlee fii boobee menace Sénégal, li war kon ci wàllu woowu, rawatina wàllu karange. Ñoo ngeeg moom loolee la ñu xamle ndax ñi ngi ci wàllum ndaje aviation civile mu am solo fii ci Ndakaaru. Ordinateur yi, portable yi ñuy sànni, ñu koy tas di ko def ay pièces détachées, li ci mën a jógee ci wàllu musiba. Loolee lépp nag tënk nañu ko kon ci téere. Loraange yooyu te li mu mën a indi l'Afrique, wax nañu ko ak nu ñuy def ba jëlee fi bi gàllankoor. Guinée Bissau danañu fa dem ndax ñi ngi ci élection yu am solo moom la ñuy dëgmal foofe, présidentielle ak législative. Ñu nekk ci dernière ligne droite bi. Suñu ndaw Barka Ba dinañu ci jokkoo ak moom ci wàllu wa fuñ ca toll. Focus bi tey ji ñu jagleel ko kon code électoral bi ak yeesal yi nga xamante ni indi nañu ko ci analyste yi ni ñu ko gisee, wàllu politique yi, waaye taskan wi ni ñu ko dundee. Ñenn ñi gis ne xëy na ñi fareek président ci boppam ñoom lay defar seen affaire. Loolee dinañu ci wax, naka noonu wàllu tàggat yaram ak yenn kaay yi li ñu xëyee. Kon ni sut mbokk yi ñu yaatal loole lépp. Mbokk yi, ñu leen di gërëm di sant di kon rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Tàmbale ko rek ak conférence de presse bi nga xamante ni avocat yi Hissène Habré ba ñu xëy ak léegi ci la ñu nekk woo ci waa taskatu xibaar yi janook ñoom lu ñu leen àggee lu ñu xëyee ci suba ak léegi. Dañu fay dem léegi fekk ji suñu ndaw Daouda Sow. Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Ngoné.
Daouda, wàllu information lu tukkee kon ci conférence de presse boobu.
Waa, comme ni nga ko waxee, bi 11h jotee ba léegi, ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat Hissène Habré yi ñu ngi janoo ak taskatu xibaar yi. Ñoom daal xam le nañ fi lu bëri, lu ci mel ni ki nga xam ne moom mooy procureur bii di Mbacké Fall, que ne déposé woon nañ ab plainte ndax doxalinam jàpp nañ ne teguwut ci yoon. Déposé woon nañ ab plainte contre sax boobu le procureur, waaye ak ki nga xam ne moom mooy maître Sidiki Kaba, ndax jàpp nañ ne moom it en tant que garde des Sceaux am na ay wax yoo xam ne dégg nañ mu wax ko ci seen client te neexu leen, ndax loolu dañ jàpp ne dafa jël parti alors que moom loolu du cëram. Mais li ñuy ñaawlu rek mooy que ne 8 mois ba léegi bi ñu déposé plainte yooyu, doyen des juges wala justice sénégalais bi waxu leen ba léegi ndax plainte boobu dinañ ko nangu wala déet. Ñuy xam le it ne ñoom procès bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci seen client, procès bi dañ jàpp ne du dara lu dul ab procès boo xam ne procès politique la, parce que dañ jàpp ne politique rek moo nekk ci ginnaaw procès boobu. Ba tax ñoom ñu jàpp ne looloo tax seen client noppi ne du tontu ci benn laaj boo xam ne dañu ko laaj, ndax moom mu ngi wëy di bañ a reconnaître li nga xam ne moom mooy chambre africaine yi. Ci wàllu boobu sax ñoom li ñu xamle mooy que ne procès bi dafa bëri ay njuuj njaaj yoo xam ne moo nekk ci biir, ay mbir yu ñu waxul, lu ci mel ni consortium bi nga xam ne fan yële passé ñoom ñoo gagné marché bi nga xam ne moo jëm ci wàllu communication ci wàllu procès bi. Ci wàllu boobu sax xamle nañ ne consortium boobu ñetti cabinet consultation ne ci cabinet communication yi ko gagné, am na ci benn boo xam ne ñu koy wax RNC Justice et Équité, ko jiite bokk na ci ñi nga xam ne ci FIDH, nga xam ne benn ONG bu yëngatu ci wàllu droit de l'homme la, moom moo ko jiite woon. Kooku noonu bokk na ci ñi doon def enquête yi contre tey ji wane lan la ñu ne moom la Hissène Habré def fële ca Tchad. Nee nañ kooku noonu bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gagné tey ji marché bi ngir war a def lii di communication tey ji li nga xam ne moom mooy procès Hissène Habré. Ñu jàpp ne loolu yëpp dafa wane ne ñoom daal seen client daf mel ni dañ ko bëgg a condamné laata sax tey jii ñu koy jugé, ndaxte ginnaaw bi acte yooyu yëpp tegoo, ay conflit d'intérêt jàpp nañ ne am na ci biir, ndax tabaxal nit kaso boo xam ne tey jii atteeguñ ko. Loolu yëpp daal doon ay mbir yoo xam ne jàpp nañ ne ñoom ñaawlu nañ ko, te nee nañu seen client dina wéy di bañ a wuy ji ndaxte reconnaître le tribunaux yooyu. Te ONG itam ñaawlu nañ, nee nañ seen doxalin, parce que nee nañ ñi ñuy woowee ONG des droits de l'homme, xaalis bi nga xam ne moom mooy génn ci projet bi moo leen gën a yitteel. Loolu daal mooy li nga xam ne moo fi ruusandeegum ci suba ak léegi ci avocat yi nga xam ne ñoo daan jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi.
Daouda Sow mat na, ñu gërëm ko sant ko. Démb nag maître El Hadj Diouf, kenn ci avocat yi, moom yëkki woon na ay kàddoom. La mu bëgg sax moo di Hissène Habré moomu ñuy coow nañu ko faf teggi loxo ci boppam. Am na it lu mu bëgg ñu enquête ci xaalis bi nga xamante ni tukkee na Tchad. Di sa prera gisee na ak moom.
Ginnaaw conférence de presse bu procureur Mbacké Fall, maître El Hadj Diouf, kenn ci avocat yu Hissène Habré yi, gonto ab déclaration. Avocat bi li mu bëgg mooy ñu libéré kii di client am, ndax ñu jàpp ne ay complice lañ woon ci jëf jooju ñu koy tuumal ca Tchad. Kii di Idriss Déby dafa lànk ne du leen bàyyi ñu ñëw témoigner fii ci Dakar.
Déby ne du nangu benn yoon ñuy bàyyi benn Tchadien muy ñëw Dakar. Li mu bëggoon mooy ñu atteel ko kenn kii muy Habré. Habré daal 40 000 morts moo leen rey, moo leen dóor, moo leen mbéj, moo leen këdd. Moom daal mooy def lépp, mooy répression dara ci mbedd mi. Xam nga loolu yéenul maanaam. Loolu mooy sama gars yi dañoo dof léegi. Boobu mooy wane ni lu garaaw a ngi nii, mooy dañ bàyyi, dañoo bëgg ko déclaration bi ñu bàyyi immédiatement Habré, comme keneen du fi ñëw.
Maître El Hadj Diouf fas yéene tamit saisir Assemblée nationale ngir mu ubbi ab l'enquête parlementaire ci alal gi ñu wax ne moom la ñu def ci procès Hissène Habré bii.
En tant que député nag, danaa laaj assemblée mu tontu ci loolu, mu gëstu ba xam xaalis boobu Déby joxe fuñ ko dugal, nuñ ko lekkee, nuñ ko naanee, nuñ ko noosee, ba mu leer naññ. Ndax mbir mi leerul. Tabax bi ñu tabax prison bee nga xam ne mennum Habré fa nekk, ñu ne 150 million lañ ci def, ba léegi xam kan moo gagné marché bi, ndax amoon na appel d'offre, ba léegi xam kan moo gagné, nuñ ko tabaxee. Loolu aussi war nañ au ministre bi mu wax ci.
Diggante Chambre africaine extraordinaire ak avocat yu Hissène Habré, sànninte xeer baa ngi wëy. Fii ak at mi di jeex, mbir yi dina gën takarnaase.
Maître El Hadj Diouf moomu waxaat na jëm ci procureur Mbacké Fall, ndax procureur dafa waxoon daal ni tey Hissène Habré 15 ci weeru avril 2015 ci lañ ko fas yéene tàmbale. Mu xamal ko ni du moom mooy kon jàpp bis bu soxal boobee procès, dafa romb li ñu ko may, ñi ko war a déterminer weesul kon juge d'instruction yi. Ba tax na kàddu yooyee mu yëkkati moom procureur moom kott kon la soxal. Wax ci meneenum mbir, terrorisme mi ñu jàpp ni mooy principale menace ci wàllu aviation dem ak dikk bi. Kon xeetu kon ñaawteef woowee nag, il faut ñu xool nu ñu koy xeexee dëppoo ceeg jamono. Directeur des aéroports du Sénégal di ci dalal xel yi, xam ne ni fii ci Léopold Sédar Senghor lu war ci wàllu matukaay ngir karange lépp kon ñoo ngeek moom. Ñu ubbi nag fii ci Ndakaaru benn ndaje, forum sur la sûreté de l'aviation civile, 10 fan ci weeru avril gi tey kon lay ndaje mi di jeex. Aminata Mbare Sow.
Ndaje mi ñu ngi ko jagleel wàllu sécurité ci aéroport yi. Dëkk yi nga xam ni dañoo bokk ci Association internationale des aéroports nag ñoo ko daal di amal. Ci waxtaan yi dañu xool yan matuwaay la ñuy jël ngir xeex terrorisme bi ñu nemmeeku ci fànn woowu.
Vous écoutez la radio et il y a les menaces terroristes.
Aviation civile moom daal dafay jànkuwanteel ay menaces saa su nekk, dañuy dégg ñu koy wax, rawatina sax li nga xam ne moom mooy ay prise d'otage dañ ko fay amal, lii day attaque wala boog sax ñuy daal attaquer li nga xamante ne moom mooy installation yi.
D'avions ou les attaques sur les installations.
Fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor bu Ndakaaru nag, ay matuwaay naam am na ngir xeex terrorisme boobule, waaye teewul ñu ngi ci yokk yeneen.
Ci wàllu sécurité, ni ma ko waxee sànq, am na ñaari machine yu ñu jënd yoo xam ne tey jii ñu ngi ko war a installé, ñu koy wax UDX. Mooy daanaka machine goo xam ne lépp lu jëm ci explosif ak loo xam ne bokkul ci avion bu ci jaara da nga koy xam, mooy nit, mooy valise, mooy lu ma ci doon. Loolu wane na ne ni ko Son Excellence président Macky Sall joxe woon ci ndigal ni nanu fexe ba aéroport bi wóor, ñu ngi ci tànk yooyu.
Leneen lu itteel ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllub aviation civile mooy tabax yi ñuy faral di gis ci wetu aéroport yi.
Bu ngeen demee tey jii ci aéroport bi, ngeen gis ni mur yi ñu ngi koy defaraat, sécurité bi ñu ngi koy renforcer. Mais ñooñu dëkk te périmètre bi ñu dëkk waruñu fa woon dëkk, gouvernement bi dina jël quand même ay matukaayam pour que ñu mën faa jógee ci anam yu gën a rafet, ndax sécurité moom transport aérien kenn du ci masla.
Conférence internationale de l'aviation nag ñu ngi koy amal fii ci Ndakaaru. Ñi ci bokk nag daañu xool yan pexe la ñu mën a jël ba méngoog li nga xam ni mooy terrorisme bu bees bi ñu nemmeeku.
Ci ndaje moomu nag, joriñ ji ñu dénk wàllu dem ak dikk ci jaww ji indi na ay leeral ci xibaar bu fi presse bi siiwaloon fan yee ni dafa am ay passagers clandestins yu bawoo fii ci Ndakaaru jëm fële ca États-Unis. Moom ministre Omar Gueye weddi na ko, yi kaddu la fi siiwal.
États-Unis mosul wax ni aéroport Sénégal amul sécurité, déedéet. Chaque fois bu incident amee wala mu am ci yeneen aéroport yi ci àddina bi, du Sénégal rek, bu boobaa dañuy seet loolu nu mu mën a amee ba fànq ko, tëj buntu boobu ba ëllëg dootul mën a amati. Te loolu gouvernement bi jël na ay dispositions Ba nga xamante ni yu mel noonu du dootul mën a amati ci suñu aéroport. Waaw, am na ñoo xam ni nee nañ fii la ñu jaar dem États-Unis. Ñi war a def enquête yi def nañ ko, ñu ngi sanction yi ci war a am jël nañ ko, mais mën naa leen certifier ni toutes les dispositions jël nañ ko pour que lu mel noonu bañ a mën a amati.
Coow li di wéy ci bachelier yu bees yi kon te kenn orienté gu leen. Ñoom nag xamle nañu ñu ngi wéy di bindu ci campusen.sn, waaye ba tey ji noonu leen ko ministère bi yor njàngale mu kaw yi santaane woon taxul nag ñu dugal leen ci université yi. Ñu bëgg nag ñu gestu leen laata ñoo gën a taral xeex bi. Yëngu-yëngal nañu ci sa lëf Bintulum Njaay ma nga fa woon.
Nouveau bachelier yi di wéy di wane seenib nakar, ñu ñu orienté wul ak ñi inscrire gul ñëpp manko mere loolu nguur gi.
Monsieur le ministre, tey ji boo gisee ñun ñëpp suñu jóglee suñu kàddu sànni ko du dañ ko manquer respect, parce que avant muy nekk ministre d'abord dafa nekk parent d'élève. Certes moom mu ngi nekk à l'aise ci këram ak ay doomam, mais dafa war a xam ne yeneen doomam ñu ngi ci mbedd mi di taxawaalu.
Nañu gestu xam ne ñun kat 13 ans, 13 at, ñu ngi nekk ci benn mbir di jàng rek, du ñu ñëw nag ba heure bii mu bugg koo yàq.
Le ministère bu enseignement supérieur ne woon ku bindu ci site bi di campusen.sn ñu orienté la. Ñii di nouveau bachelier yi dàq nañu ko, ñu bëri ci ñoom am fa compte, moo ne de ñi ngi wëy di taxawaalu ci mbedd mi.
Biñ laajee directeur de l'enseignement supérieur ak porte-parole monsieur Guèye du ministre, xam li ñuy wax mooy lenn: bis buñ paree ci non orienté ba pare, ci la ñuy càmbar seen i mbir. Bu fekkee ne mënuñu leen lijjanti, ñu lijjanti leen. Bu dee mënuñu leen lijjanti, yéen a xam.
Ndaw yi nag lenn rek la ñuy xaar ci ministère bi ñu leen jagleel.
Li ñu bëgg mooy lenn: moom bu joxee, bu xasee ba wax dara na dara na ko def, comme dafa ne woon les non orientés dina leen ubbil campus bi démb pour ñu mën a kii, bu ñu mën leen a orienté, na ko ubbi démb la wit.
Ni day sàmm kàddoom.
Li ñu bëgg mooy lenn: dañoo bëgg a jàng.
Lu ëpp 5000 bachelier yu ñu orienté wul, 800 yu inscrire gul, ñoom ñëpp wéy di fësal seeni nakar ba keroog ñuy am li ñu bëgg, mu jaral leen lu nekk nag.
Gannaaw wàllu ko njàng mi, wérgu yaram fële ca Daara Jolof am na clinique yu bari dañu leen tëj ndax jàpp nañu ni dëppoowul ak yoon. Loole nag ci càkkute fi médecin chef bu district sanitaire ba Mamadou Thioro Mbaye moom moo ko dogal, ñaan ko préfet may ko ko. Loolee waral nag gendarmerie wàcc ci terrain bi, am yu bari yoo xamante ni ay clinique tëj nañu leen fa, yóbbu fa it ay matériel yu am solo. Ñu ànd ci ak médecin chef bi ci boppam ci wàllu leeral, Mamadou Thioro Mbaye ci micro suñu reporter Modou Mbaye ma ñu fa toogal.
Xew ci biir daara mooy daa am ñoo xam ne dañuy toog rek mu neex leen rek ñu tijji seen clinique comme boutique, alors que pour nga exercer médecine, il faut que nga am papier bi d'abord, il faut que nga am diplôme bi, sage-femme nga nekk, infirmier wala nga nekk assistant infirmier wala nga nekk médecin. Loolu moo lay war ne war nga mën a exercer la médecine. Bu loolu weesoo, boo amee diplôme boobu pare, il faut que nga am autorisation boo xam ne ministère de la santé ñoom ñoo la koy délivrer pour nga mën a def clinique. Mais loolu lépp amu ko fi. Ñoom dañuy toog rek heure bu la neexee rek ñu tijji seen clinique, commencé exercer. Maintenant ba loolu xewee, ma tukki fi ñaar ñëw, ñu may liggéey ak rapportement des choses, wax ma am na ay maladies fii ñëw jógee ci clinique yi nekk ci ay état yu xaw doy waar, ñoo obligé sax référé leen. Laa wax ne lii il faut que ñu taxaw ba ci boobu la bind benn note adressé ko préfet, def ko ampliation également à la gendarmerie, ñoom ñu def seen liggéey. Donc actuellement man saisir kii wu ma leen, du man maa leen tëj, mais c'est la justice qui fait son travail. Yoon mooy def liggéeyam fi mu toll nii.
Ndaje mu am solo ñu koy waajal fii ci Ndakaaru, 14 fan jàpp 15 kon la ñu ko yamal ci weer wi ñu nekk, mu soxal kon wàllug liggéey, fexe ba ku nekk am liggéey bu sell, waaye it entreprise yi am compétitivité. Ñu daal di it tekk waxtaan dialogue social bu am solo. Loolee kon moom moo wund ndaje mi. Ministre bi ñu dénk wàllu fonction publique xam le ni Sénégal foofee la bëgg a jëm, moo waral kon ñu taxaw ci ngir waajal yi fi nag. Jënoon nañu ci ak waaye taskatu xibaar ñu yebal Faysatu Pay Fall.
Waxtaan diisoo, jëwriñ bi ñu dénk wàllu xëy mi, loolu la gis ne mën na saafara jafe-jafe yi am ci xëy mi fii ci Sénégal.
Conférence bi moom waxtaan bu président de la République mës a woote, ndax moom dafa jàpp ne bu ñu bëggee génn ci jafe-jafe yi ñu nekk, fokk ñuy toog di waxtaan. Loolu nag kenn ku nekk ak foo mën a nekk ak ministère boo mën a nekk, loolu nga war a doxal.
Jëwriñ gi ne dina xar tànku tuba yem ngir loolu.
Nañu seet nan la ñuy war a mën a demee ci kanam.
Entreprise yi fi nit ñi liggéeyee, nan la ñu mën a fexe ba jàppale leen? Ñi am jafe-jafe, nan la ñu mën a fexe ba jàppale leen? Ñi nga xam ne am nañu ay ndam, nan la ñu mën a fexe ba ndam yooyu ñu gën koo dëgëral? Nan la ñu mën a fexe ba ñi nga xam ne am nañu liggéey ñu gën a gis seen bopp ci liggéey? Xam nga boo amee as tuut am liggéey, da ngaa bëgg mën cee dund, ñu di ko tuddee travail décent.
Ci li mu jiital bokk na ci sénégalais bu ne am jàmm ca fa muy xëyee.
Président de la République def ne dañu bëgg a fexe ba sénégalais yépp am protection sociale. Loolu pour ñu am ko, nan la ñu war a doxalee, lan moo war a nekk cëru kenn ku ne? Boo seetee ci pàcc boobu, nan la ñu mën a fexe ba ñuy liggéey yépp am protection sociale? Am na ci ay jéego yu ci président def jëmale ko ci IPM yi nga xam ne daf leen a soppi ak ICAMO boo xam ne dañ ko nar a taxawal. Wante mu ne ah, du ñu yem foofu, nañ seet liggéeykat yi nga xam ne ñi ngi ci secteur informel, nan la ñuy mën a fexe ñoom it ba ñu mën leen a jox protection sociale.
Ngir loolu lépp antu, faaw ñi sekk liggéey bi toog waxtaan ngir jëmale kanam anam yi ñuy liggéeyee. Jëwriñ bi ñu dénk nag wàllum xëy mi moo ko xamale.
Ñu waxtaan ba bu ñu paree ñu taxawal li nga xam ne yoon wi ñu war a gën a mën a dem pour gën koo mën a dëgëral.
Ay déchets électroniques la ñu koy wax, mbalit moomee di tukkee ci wàllu machine yeeg ordinateur yeeg xeet yooyu, musiba gi mu mën a jur. Loola nag ay gëstukat liggéey nañu ci tënk lépp nag ci téere ñi ngi bawoo ci institut am solo. Musiba gi mu mën a jural Afrique ak nu ñu ci war a doxalee, waxtaane nañu ko ci biir livre boobee bi ñu koy présenté. Nafissatou Sylla ma nga fa woon, ànd ci ak Mohamed Dieng.
Naka la ñuy def ba dindi fi wala sax wàññi lépp luy mbalit bu jógee ci informatique mu lu soxal ay chercheurs, ba tax nañu daal di bind benn téere jëmale ko ci, ñu dippee ko nag déchets électroniques et informatique en Afrique.
Jóg wax ci problème bi nga xam ne mooy importation matériel yi nga xam ne dëkk yu mag yi bu ñu ko jëriñoo ba pare dañu koy sànni, te ci produit yooyu, ci kii matériel yooyu am na ay tooke.
Li waral nag mbir mi gën a soxal chercheurs yooyu, dafa fekk ni mbalit yooyee mën na jur ay gàllankoor ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy utiliser matériaux yi.
Ordinateur yeeg téléphone portable yi ñu utiliser ba pare ba nga xam ne kenn soxlatu ko yi dee. Ils contiennent yenn éléments yoo xam ne aussi dafa dangereux ci santé humaine, comme plomb, ñëpp xam nañ ko, mercure, te ñi koy jëfandikoo xamuñu dangerosité produit yooyu.
Li amoon Caaroy bi ñuy jéem a exploiter plomb, bakkan yu bëri fàttu nañ fa, te lii di ñëw nag mun na raw loolu.
Seetlu nañu nag ni pourcentage bu mag ci ay matériel informatique ak électronique dana jóge bitim réew di tàbbisi fii ci Afrique. Centre de recherche yi nag jàpp ni nag lépp dafa war a jaar yoon ngir rek ñu daal di mën a wàññi risque yi.
Politique yi pour ñu tenir ci compte bu ñu dee importer produit yooyu wala bu ñu ko dee jaay, am en tout cas ay barrières, ay dispositions yuy jël ba nga xam ne dinañ sàmm doomu aadama yi.
Dañ def ay loi maa ñu seet buntu yi nga xam ne mun nañ ko def ba ñi nga xam ne ñooy bu ko ñooy war a def loolu ñu mun ko def ci nu mu sellee.
Téere bi nag toll ci 200 page, saytu na bu baax lépp loo xamante ne moo soxal gestion bi ak structure yi nga xamante ne teguwuñu ci yoon te ñuy liggéey ci matériel informatique yooyu. Téere bi am ko yomb na ndax bu ubbee internet di nga ci jot.
Li moom tiis la ci l'armée bu Sénégal ak kon mboolem askan wi. Benn doomu Sénégal bu faatu fële ca Côte d'Ivoire, Idrissa Badji lay wuyoo. Moom Idrissa Badji nag soldat de première classe la woon, bokkoon ci 14e contingent sénégalais nga xamante ni dugal nañu leen ci takk der yi mbootaayu xeet yi ngir yebal leen fële ca Côte d'Ivoire. Talaata nag la gaañu gannaaw benn accident de circulation bu mu def foofee ca Côte d'Ivoire, diggante yoon wa nga xamante ni moo nekkee ca Yamoussoukro ak Abidjan. Mi ngi bokkoon moom soldat bi ci deuxième bataillon d'infanterie bu Saint-Louis. Ñu koy jàll kon ay mbokkam. Des ba tey ak l'armée bi ak deuxième contingent ñi nga xamante ni moom it mbootaayu xeet gi yobal na leen fële ca Mali ngir ñu delloosi fa ak dal. Danañu jot tey ji seeni drapeau fële ca Thiès la ci loxoy chef d'état-major des armées. Ñoom nag ñu dem foofee ngir fas yéene fa rek wuutu ñañu fa yabaloon, ñu jiitu leen fa ngir delloosi kon nag dal ca gox yu demee ni Gao ak Kidal fële la kon ca Mali. Ñu jóge ca boor yooyu dem ba Guinée Bissau. Foofee ñi ngi ci ligne droite bi, maanaam pàcc bu mujj bi ci élection yi ngir kon fal fa njiitum réew, waaye it député ya. Askan wa nag ñoom fi ñu toll nii la dalul seen xel daal mooy yëngu-yëngal yi nga xamante ni dinañu ko faral di amal ca dëkk ba. Ñu yaakaar ne xëy na bu ñu àggee ca cëppaandaw Guinée ak dal dana fa am ba faw ku ñu fa yebal Barka Ba.
Ci Bissau, candidat yu bokk ci jongante yu ñu dëgmal dimanche ñoo ngi ci seen njeextalu campagne électorale. Ku ne ci ñoom di def kéem kàttanam ngir ñu wooteel ko. Njiitu kuréel gu war a saytu jongante yi di dalal xel yi. Suñu sukkandikoo ci ay kàddoom, lépp yemb na ngir jongante yu mucc ayib.
Les démarches sont très bien puisqu'on a reçu tout le matériel nécessaire pour.
Fu mu toll nii daanaka lépp pare na, matériel bu ñuy woote yëpp ñëw na. Fu mu toll nii pare nañu pour dem élection dimanche.
Et bon, maintenant je pense que nous sommes prêts pour le 13.
Soxna si moom, lu muy xaar ci njiitu réew bu ñu war a tànn mooy mu wàññi dund bi.
Dëkk bi dafa wow, dara amul, xaalis bi amul, dund bi cher. Saaku ceeb bi 3500, waaw. Diwlin bi liitar 1000 francs, waaw. Suukar bi kilo 600. Sama borom kër gi dafa gaañu, man maa yore sama njaboot, man maay dundee, juróom-ñeenti doom laa am, waaw, man maa leen dunde, waaw.
Muy mag di xale, kàddu askanu Guinée Bissau benn la: jafe-jafe yi seen dëkk di jànkonteel boobu ba léegi war naa dakk.
Le gouvernement qui va être, il faut prendre tous les gens pour prendre son.
Gouvernement bi dafa war a jël ay motuwaayam. Li ñu bëgg mooy di soldaar yi dellu ci seen camp, docteur yi dellu ci seen bërëbu liggéeykaay, ku nekk def sa wareef. Ndaxte dëkk bi de ñun dañoo sonn. Lu ñu bëgg mooy ñu defaraat dëkk bi.
L'autre fonctionnaire doit être dans son travail et travailler pour notre pays. C'est ça que je veux pour mon pays.
Ñun ci président bu bees bi ñuy waaj a fal, li ñuy xaar ci moom moom mooy président boo xam dafay tabaxaat réew mi, waaye daal xaaruñu ci président boo xam ne dafay indi fitna ak guerre.
Jaajëfal ko moom Barka Ba. Des ci wàllu bitim réew ak lu toll ci 4000 ci nit yoo xamante ni ñu ngi cosaanoo fii ci Afrique, wàllu nañu leen ca ndox may moo ñu naan Méditerranéen fële ca Italie. Nag fa la ñu bëggoon a dem Nigéria, bu ñu fàggee foofee juróom-ñetti nit faatu nañu fa, juróom-ñaari ay policier la. Loolee gannaaw song gu groupe bi ñu duppee Boko Haram amal Centrafrique. Am na it lu toll ci gën ngaane 15 yu ñu fa faat ci fitna gu dox ci diggante anti balaka yi ak Seleka yi. Leeral yi Salimata Seck.
Lu toll ci 15 nit ñàkk seen bakkan ci ay congu diggante anti balaka ak anti seleka ci dëkk bi ñu naan Dekowa. Cong yi nag yàggoon na loolu ba tax na ña fa dëkkee dañoo mujj daw di wut fu ñu làq. Fi mu toll nii nag anti seleka yi xamle nañu ni ñoo moom dëkk ba. Conguk Dekowa nag li ko tax a metti mooy dëkk bi bokk na ci yu gën a ndaw te muy Miska di waa Sangari kenn walla siwu leen. Ca Nigéria juróom-ñetti nit ñoo ñàkk seen bakkan. Ci juróom-ñett yooyee juróom-ñaari takk der lañ, kenn ki ab civil. Ñi amal cong gi di waa Boko Haram ci ab poste de police dañ dem, jóge fa dem ci benn tribunal, daal dee teeree ji ci benn banque ci bët gànnaaru dëkk ba. Waa Boko Haram yooyu le nag bi ñu tàmbalee seen cong yeeg léegi faat nañu lu toll ci 1500 doomu aadama ci ndorteelum at mi ba tey. Lu ëpp 4000 nit lañu wàllu ci peggug bët saalumu Italie. Ñooñee ci ay gaal lañu nekkoon bëggoon jàll dugg Italie. Waa dëkk bi nag li ñu xamle mooy amatuñu moyen yu doy ngir amal ay opération ngir wàllu ñooñee di jaar ci géej gi. Gannaaw bi ñu tëjee centre d'accueil bu Lampedusa ba tey ubbiwuñu beneen. Jëwrin Italie bi ñu dénk wàllum biir réew ma li mu xamle mooy ñiy jàll ci gaal yi lu ci ëpp ay daw làqu lañu, te jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy jànkoonteel seen dëkk mooy tax ñuy màngaani di wutelu géej gi.
Salimata Aw, ñu yegsi kon ci focus bi. Wax nañ leen ko, ñu ngi ko jagleel yeesal yu ñu def ci code électoral bi. Loolee indi coow ci député yi, waaye it ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllu ko politique. Ñenn ñi gis ni mbir mi profito gi ñu ci dugal jaru ko woon. Reportage bu Maymouna Ndiaye ak Pape Khali Ndiaye di ñu xool yeesal yooyu li mu mën a jural.
Wàññi gi ñu wàññi àpp bi ñuy campagne ci local yi
Li ñu yeesalaat ci gox yu mel ni Ndakaaru ak Thiès di yenn ci ponk ci code bu soxal élection yi, xel yi ci tey nag bari nañu.
Ñun liñ ciy ragal surtout mooy est-ce que du am influence exécutif, mooy gouvernement bi tey, est-ce que du peser ci choix wu maire yi, parce que ñoom am nañu doole boo xam ne tey bu ñu naree choisir ay maire, mën nañu dem influence ci conseil yi fay ñëw ci choix yi pour ñu mën fa dellu. Waroon nañu am temps ñu étudier ko. Dama gisul yàkkamti bu ñu ci nar yàkkamti ba indi fi ay problèmes yu rëy.
Gëstukat bi di Yoro Dia ne Sénégal weesu na ñuy yàgg di wax ci waxu code boobee.
Sénégal dafa mel ni homme politique yi dañuy am benn consensus, benn accord pour chaque fois bu élection jubee rek ñu indiwaat question électorale pour bañ a wax les véritables questions. Ay élections locales la, am na ay questions locales. Je pense que loolu moo war a nekk débat bi. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci majorité bi, ban xalaat lañ am pour régler les questions locales? Ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi, ban xalaat lañ am pour ñu régler les questions locales? Mais boo xoolee presque depuis 2 mois et puis ministère de l'Intérieur, affaire moo discuté la ñuy wax, alors que pour man Sénégal dépassé na loolu.
Beneen ponk bu nit ñi bokkul gis-gis, kàllaama yi ci boole muy laaj tàggat.
Di wax waxu développement, tekki bi dafa nekk lu war ñu tekki ko ci làkk yi nga xam ne kii, làmmiñ yi nga xam ne kii moom la nit ñi dégg. Bu ñu ko tekkee ba pare, ñu jàngal nit ñi mbind mi. Kooku nguur gi moo ko mën def ci alphabétisation.
Lu ci mënti doon, ku ne fësal nga li nga bëgg. Li ci feeñ nag mooy ñàkk déggoo.
Maimouna Ndiaye, loi numéro 11 boobu 2014 soxal kon yeesali code électoral boobu indi coppite yu bari, bokk na ci acte 3 décentralisation, ay changement foofu. Changement yi nag, ñenn ñi jàpp nañu ne avancé yu am solo la ci yenn ponk yi, waaye yeneen ponk yi moom ba tey ji jubboo amagu ci. Ku ñu koy faram fàcceel, Amadou Sène Niang, consultant formateur ci wàllu nu ñu war a yore gox-goxaan yi, gestion collectivité locale. Daouda Sow moo gisee ak moom.
Ñii di député yi wote coppite yi am ci code électoral bi. Yooyu la coppite indi ay avancé wuuteeg li amoon ci code bu njëkk ba, lu ci mel ni lu jëm ci clé de répartition bi ak lii di teewaayub diaspora bi ca conseil municipaux ya.
Dañuy def élection, 45 la ñuy ne ku raw da koy jël, 55 nag ñu séddoo ko, parce que dafay corriger benn injustice. Wante du loolu rek mooy avancement am na tey jii, ndax décentralisation ni ñuy doxalee gox yee goxaan yi, genre pénc la. Conseil municipal bu ne ñu tànn ñett ñoo xamante ni ñu ngi nekk bitim réew pour ñu tudde leen ay conseillers associés. Je crois que loolu tamit nekk na lu am solo, parce que dinañ dugal seen loxo ci développement seeni gox.
Ginnaaw ba ñu ko adopté ba noppi, code bi di wëy di indi ay werante. Poñ ba ñu jàppee sax ab recul di naka la ñuy falee ñi di conseiller ville ya.
Ville yi fi newoon, ville moom genn wàll gi dañ daan jóge ci communes yi nga xamante ni ñoom ñoo sos ville bi, ñoom ñoo nekk ci biir ville bi. Geneen beneen genn wàll gi ñu fal ko à l'échelle de la ville. Maintenant bu ñu supprimer liste boobu nga xamante ni mooy liste proportionnelle à l'échelle de la ville, dañuy dàq minorité yi, dañuy dàq sensibilité yi, dañuy dàq ñi nga xamante ni daal yaakaar nañ ni seen teewaay ci conseil municipal de la ville am na solo ndax dina jëriñ askan wi.
Code électoral bu bees bi nag boole ci ay ponkam lii di acte 3 de la décentralisation, lii di loi numéro 11 2014 dakkal ba noppi wuutu loi 2012 01 bu 3 janvier 2012. Ginnaaw ba ko assemblée watee ba noppi nag, muy woy di indi ñàkk déggoo ci taxawal élection locale ci 29 juin bi ñu jëm.
Yeesal yooyu nag ci code électoral bi, askan wi nu ñu ko gisee, li leer mooy ñu bari ci ñoom kon maîtriser wuñu yooyee changement. Amit ñoo xamante ni la ñu gis moo di président ak ay farandoom ñoom ñooy profito ci yëf yi. Ku ci nekk ak sa xalaat, reportage Fatima Ba di ko firndeel.
Moi, j'ai pas trop creusé là-dedans.
Je ne sais pas qu'est-ce que le code a dit.
Bëri na ay Sénégalais yu xamul lu bëri ci code électoral bu yees bi. Ay semaine rek des ngir ñu yegg ci wote gox-goxaat yi, ñuy sàkku nag ñu gindi leen ci laata loolu.
Xaw ma ci dara, peut-être que c'est manque de communication. Je ne sais pas si état bi moo war a jógal nit yi pour ñu sensibiliser leen ci loolu. Sinon bon, dama xam ne rek dañuy bindu. Lu tax mu am importance, il faut toujours aussi président yi xam ne régions yi ñoo yor presque Dakar, du Dakar rek la ñu war a penser.
Ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi topp xew-xew politique yi jàpp ni anam yi ñu bëgg amalee wote yi ci grande ville yi lu baax la.
Conseillers yi ci population bi lañ jóge, ñoom ñoo leen di fal, donc ñoom war nañu mën a représenter population bi pour fal ki leen di jiite.
Sénégalais yi, pour man, gis nañ ci seen bopp parce que Niñ ci gisee seen bopp mooy bu njëkk ba, pour man maire yi dañ leen ko doon dañ dëkk yi dañ leen ko doon imposer, te actuellement ci code bu bees bi ma gis ne maire bi ci boppam, donc waa collectivité locale bi ci boppam, ñoom ñooy choisir seen maire dëkk. Loolu pour man c'est une avancée.
Xale bu góor bi jàpp na ni code électoral bu yees bi ci président Macky Sall ak i ñoñam la gën a baax.
Code électoral bi moom xam nga doy na, xawoon na doy waar tuuti nag. Wax dëgg yàlla, Macky Sall moom suñu président la. Wax dëgg yàlla, ñun ñëpp suñu président moom mooy ki nga xam ne wax dëgg yàlla moo ñu jiite suñu pays. Li waral code bi arrangé wul ñenn ñi mooy ci opposition bi, li waral arrangé wu leen mooy que ni franchement bon gisuñ seen bopp quoi.
Wote gox-goxaat yi nag ñu ngi ko jàpp 29 ci weeru juin. Sénégalais yu ñu dajal di am yaakaar ne fileeg boobu dinañ am xibaar yi ci war ngir rek ñu mën a dem ci wote gox-goxaat yooyu.
Mbàkk bi daanu ñu doore ko ak football, huitième de finale coupe de la ligue. Ñaari tali moom jàll kon ci quart de finale yi gannaaw ba mu daanee Casa Sports 1-0. Nettalik Cheikh Sadibou Diarra, Cheikh Tidiane Diawo, Youssou Diatta.
Matar Lo ci bi ñu footballé 12 simili dugal muy but bi jox ndam li ñaari tali ci jongante boo xam ni ñoo ko dominé lu ci ëpp, muy mbégte ci ñoom ndax jafe-jafe yi ñuy dund ci championnat bi.
Match bi ñu gagné tey dana tax dolli itam comme suñu nekkin ci championnat bi dafa xawoon na kii tuuti, dafa xaw comme ni ngeen koy waxee, ñu ngi ci pax mi. Yàlla mën nañu dimbalee mu nekk loo xam ni dana gën sawarloo nit ñi daal pour ñu gën a taxaw daal. Da nekk luy pousse équipe bi mu gën a xam ni am na dara lu fi nekk, donc war nañu mën defarwaat ci championnat bi daal.
Casa Sports bi yoroon na ndam li taxaw ci huitième de finale yi, seen saison bu métti di wéy.
Ay doxul, loolu football la quoi, football la, yow mënul dox chaque jour. Yow tey dañ ñëw pour gagner, mais yàlla def na ñaari tali moo am victoire bi, ñu ngi leen di féliciter. Coupe de la Ligue ñun ñoo ko gagné woon ay at yi passé, ren suñ ko perte, je crois que football la, dañ koy bàyyi ci loxo yàlla, ñu concentré wu championnat ak coupe du Sénégal.
Ñaari tali bi gagné woon compétition bi 2012 qualifié ci quart de finale yi di yaakaar dabaliwaat mbir mi.
Ba tey ci wàllu huitième de finale yooyu, desu résultat yi ni la tëddee. Yego Duc moom seen match kenn dugalul woon dara ba ñu mujjee ci tir au but. Yego mujj a gagné 5-3 NGB Casa Sports. Casa Sports dañ ko daan 1-0. Renaissance Suneor ñoom it match nul lañ def 0-0, ñu mujjee ci tir au but. Waa Renaissance mujj daan 3-2. US Gorée moom dafa daanu ci kanamu Jàmbaar, Jàmbaaram 2 mu am 1. Daara Saloum ñoom it 0-0, ñu mujjee ci tir au but, Saloum gagné 5-6. Guédiawaye Football Club daan Touré Kunda 1-0. Olympique bu Ngor ak Ndar Géej it laale nañu, naka noonu Azur bu ak AS Pikine. AS Pikine mujj daan 1-0. Ligue des champions, Bayern de Munich moom diggam ak Manchester match nul la ñu mujj def, ku ci nekk benn bal nga dugal. Ci ale ba nag allemand yi ñoom ñoo gagné woon 3-1. Atlético Madrid mujj daan Barcelone 1-0. Tennis ak Open bu Dakar, gisee nañ ci ak doomu France bi di Manu Arcangeli. Moom nag jàpp nañu ni am na kon taxawaay bu am solo bu mu def gannaaw ba mu éliminé adversaire am ci ñaari set. Lu waral nag mu bokk ci tournoi boobu jóge kon ba fële ca Tugal, bokk ci complexe Roland Garros. Waxtaan na ci ak Cheikh Tidiane John.
Française bi ay atam toll ci 19, moom daal li mu bëgg moom mooy daal di def ab compétition bu am solo gannaaw moom bi mu daanee allemand bi mu doon jonganteel di Michaela Friska.
Ça a fait 6-4, 6-3. Et le premier set était plus serré que le deuxième.
Score bi 6-4 6-3, premier set bi moom moo gënoon serré deuxième bi, dañu collé woon trop ci score bi, mais ci deuxième manche bi gënoon naa ubbeeku, loolu moo tax sama agressivité yokku woon foofu.
Ce que je savais faire, donc voilà, me battre jusqu'au bout.
Elle a joué rapidement.
Man ki ma doon jonganteel dafa gënoon gaaw, looloo taxoon sax dama meloon ni comme ku réer, moo taxoon man dama doon gën di défendre, waaye nag xam naa ne ku mën lu muy def la.
Un peu défensif.
Ci classement rang mondialam mu ngi ci 477e. Li sabab française bi daal di ñëw bokk ci tournoi bi fii ci Ndakaaru bari na lool.
Li tax ma ñëwaat participer ci tournoi bi leer na, ndax néew na ñuy gis mise bu toll ci 15 000 dollars ci àdduna bi.
15 000.
Pensionnaire Roland Garros bi jot am ndam ci allemand bi. Li ni mel sax moom mooy sabab moom daal moom daal di bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo war a jongante lii di demi-finale yi. Teewul ki nga xam ne nag moom mooy Arcangeli ba léegi moom daal mu ngi gëm boppam, njort ne li nga xam ne moom mooy li ñu daal di teg muy 15 000 dollars yi, soo moyul dina ko yóbbu.
Yam fii nag ci xibaaru digg bëccëg gi. Kon jaajëfal leen bu baax, jégalu ci wàllu kon yéenekaay yi, dig leen daje incha Allah suba ci yeneen xibaaru digg bëccëg. Waaye laata loolu, rédaction bi dina dellu si incha Allah 19h30, 20h ci yeneen xibaar. Ñu yendu jàmm.